Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sun borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonentam ak i ñooñam ak i saxaabaam ak képp ku méngoog moom. Ginnaaw loolu, maa ngi nuyu waa daara ji yépp, nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Am mbégte ñëw tey ci sunu 51eelu jotaay ci sunu jotaayu fàttaliku dee. Noo ngi woon ak yéen ci mbiri ñu faatu ñi, nañuy nekkee seen bàmmeel ak nañ ko fay wettalikoo, nañ fay wettalikoo, ndax danañ fa julli wala am na ñu fay jàng Alxuraan, ndax dañuy ziyaarante. Bunt boobu lañ tolloon ci jotaay bi weesu. Kon foofu ñu tolloon rek, foofa lañuy sof incha allah. Te ñu ngi doon wax ne ñi faatu ñu rafetal seen càngaay, ndax ñoom dañuy ziyaarante ci seen biir bàmmeel. Te nit ki bu fekkee càngaayam dafa am sikk, day rusa génn ci biir ay moroomam. Kon foofu lañuy sof. Ñu wax ne Ibnu Abi Dunya génn na jële ci Ash-Sha'bi, mu ne nit ki su faatoo, néew bi bañ dugal ko ci bàmmeelam, ay waa këram, bu fekkee amoon na soxnaam yu jiitu wala ay doomam yu ko jiitu, dañuy ñëw di ko laaj moom mi mujj àjjana ñam bàyyi ginnaaw, naan ko ana diw num def, ana diw num def. Nga xam ne nit dana faatu, bu faatoo dem ca barab ya, mbokki néewam yi fa nekk te jiitu ko di ko laaj ana diw ak diw nu ñu def. Kon loolu mi ngi noonu. Mujaahid nee na nit ku faatu bàyyi doom ginnaawam, doomam jooju bu yiwee baax, moom da cay bég fam nekk ca biir bàmmeelam. Kon mi ngi noonu. Ibnu Abi Dunya ak Albayhaqi yu jële nañ ci an Abi Hurayra, mu ne jullit bi su faatoo bañ dugal ko ci bàmmeelam, mooy aji gëm ji, dañaan ko tëddal tëddaayu ñi ragal Yàlla. Ibnu Asakir jële na ci Saïd Ibnu Jubayr, mu ne Ibnu Abbas radiyallahu anhuma bi mu faatoo ci Taïf, nee na ma fekkee ab dencam, dañoo jekk-jekk gis picc mu weex tàll moo xam ne mosuñoo gis picc mu mel noonu, ñëw rek fi ñu ko teg noonu ci jaar gi, mu ñëw dugg ko te gisuñu mu génnaat. Mu ne bañ ko dencee, ñi nekkoon ci kuusu bàmmeel gi dégg kuy jàngali te xamuñu kan la: yaa ayyatuha nafsul mutmainna irjihi ila rabbiki raadiyatan mardiya fadxuli fi ibaadi wadxuli jannati. Ba tey lu mel noonu jële nañ ko ci Ikrama ak Abi Zubayru, waaye moom ni mu ko waxee dane dafa am picc mu weex mu jóge ci asamaan si ñëw dugg ci càngaay li, gisaatuñ ko. Nee na ñoom nag dañoo jàpp ne loolu jëfam la woon. Ba tey Mujaahid ak Abdullahi Ibnu Yamin ak Bahru Ibnu Ubayd ñoom itam nett nañ ko, waaye dañ ne picc mu weex mu mag moom moo ñëw dugg ko.
Nee nañ bañ ko dencee ba noppi nag ñu dégg baat boo xam ne gisuñu jëmm jay wax, mu jàng yaa ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadxuli fi ibadi wadxuli jannati. Moo tax Ibnu Asakir indi na ci min tariqi Maymun Ibnu Mahran, mu jële ci Ibnu Abbas radiyallahu anhuma, mu ne damaa wax yonent bi Yàlla bi ne ko man de damaa ñëw waaye damaa gis fekk la nga mel ne kuy waxanteeg dahiyatul kalbi. Jibril daana yor melow dahiyatul kalbi, mu ne ko damaa gis mel ne da ngay gisanteeg dahiyatul kalbi, ma bañ a yàq seen waxtaan. Yonent bi ne ko gis nga ko, ki ma doon waxal gis nga ko? Mu ne ko waaw, dahiyatul kalbi. Yonent bi ne ko déet, kooku Jibril la. Ah, kon yow gis nga Jibril, waaye nag da nga ñàkk sab gis de, sa gis da nga ko ñàkk, da nga dem ba sa bët yi dootul gis. Yàlla dan la ko delloo nag sa gis boobu boo faatoo. Moo tax ñu ne ba Ibnu Abbas faatoo ñu teg ko ci jaatam, picc moomu ñëw dugg ci càngaay la, ñu làmb ko gisuñu ko. Ikrama ne waaw, lu ngeen di def nii? Lii lu ko yonent bi bégaloon la, lu ko yonent bi waxoon la. Bañ ko defee ci kuusuk bàmmeelam nag, ñu dégg baat buy wax naan yaa ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadxuli fi ibadi wadxuli jannati. Moo tax lu nuroog loolu jël nañ ko ci min tariqil mahdi amiril muminin, mu ne sama baay nett na ma jële ci baayam, mu jële ci maamam, mu jële ci Ibnu Abbas radiyallahu anhu, mu ne ñun kat daa lañu wax ne Ibnu Abbas bëtam yooyu mu ñàkkoon gisam boobu dafa dellusiwaat bi mu faatoo. Kon gis ngeen ndeke gis Jibril, ah, daa mel ne am na lu ci ne, ndax daxiitul kalbi bii Ibnu Abbas gis ndekete du daxiitul kalbi, Jibril moo ñëw ci melaw daxiitul kalbi. Moo tax ci la Ibnu Abbas ñàkk woon bëtam, yonent bi waxoon ko ne ko bis boo faatoo sa gis dana ñëwaat. Moo tax léeg-léegi nit gis loo xam ne nii bëtam du ko attan ba mu ñàkkee ca ab gisam. Moo tax Saïd Ibnu Mansour ak Ibnu Abi Shayba ak Ibnu Abi Dunya ak Xaakim jël nañ ci Xusayfatu ibnul Yamaan, mu ne bi muy faatu moom Xusayfa dafa wax ne na ngeen wutal ñaari yére, mën ngeen a bañ a nag ëppal ci sama càngaay. Su fekkee man kat dama faatu te fekk fa lu baax, càngaay lu gën seen lii laay am. Bu fekkee loolu amul, seen càngaay lii dañ koy dindi ci man. Loolu la wax. Ba tey Ibnu Saad ak Albayhaqi yu wax nañ ne moom itam bi muy faatu dafa wax ne na ngeen wutal ñaari yëre yu weex, moom kat du yàgg ci man de, xanaa du yàgg ci man, Yàlla wutal ma ko, wottil ma ko bu leen gën ñoom ñaar yooyu. Wala bu fekkee nag safaan balaa fekk, ah, Yàlla wottil ma leen bu leen yées. Moo tax Ibnu Abi Dunya jële na ci Yaxya Ibnu Rashid mu ne Omar Ibnu Xataab radiyallahu anhu amirul muminin bi muy waaja faatu dafa wax ne na ngeen économie, waaye bu leen ëppal daal ci sama càngaay li, ndax su ma demee fekk fa Yàlla aw yiw, Yàlla daf may jox càngaay lu gën lii. Su ma fekkul fa Yàlla loolee, sama càngaay lii dañ koy rikk ci man. Waaw, loolu la wax. Kon mi ngi noonu. Ba tey Abdullahi Ibnu Ahmad indi na ci Zawaidu Zuhd jële ci Ubaadata Ibnu Nasi mu ne Ababakar Sadiq, Abubakrin Sadiq radiyallahu anhu, bi mu tollee ci sukuraat di waaj a faatu, dafa wax Aïcha radiyallahu anha doomam di bokk ci waa kër yonent bi, ne ko sama ñaari yére yi na nga leen raxas te na ngeen ma ci sàng. Sa baay nag moom du génn ñaar yii, benn mu dem sun borom mu dem ñu jox ko càngaay lu gën lii, wala ñu nangu wala ñu rikki càngaayam lii. Allahu akbar. Mi ngi noonu. Ba tey mu ne Saïd Ibnu Mansour jëlee na ci xadisa bintu Ahbaan alxafaar yi, mu ne sama baay daf maa dénkoon ne càngaay yi dañ koy defal mu am xamis. Bi mu faatoo ñu sulaale ko xamis boobu lu mel ne simis, waaye bañ xëyee dañ koo gis foofu, mu mel ne dañ koo delloosi. Lu mel noonu Abubakar albarqi yi indi na ko, boo demee ci maxrifatu saaba jële ko ci an abi Omar albasmali yi, mu jële ko ci ibnatu Ahbaan. Ba tey at-Tabaraani yu jële na ci al Hadaysatu bintu Ahbaan xaaral mu ne sama waajur mooy Abi Zar al-Xafaari bi mu tolloo ci sukuraat dafa wax ne bu leen ma sàngee lu ñu ñaw. Nee na ba mu faatoo ñu yónnee ca ña ko war a sàng, ñu indi loo xam daal lañ ko sàngee dafa mel ne lu ñaw la, xamis la. Nee na ñu sàngee ko loo xam ne dañ koo ñaw. Nee na waaye loolu ñu ko sànge woon dañu ñëw fekkaat ko ci kër gi. Nee na simis boobu ma yónnee ci ña ko doon sàngoon, ndax da ngeen koo sànge woon lii, wan leen simis boobu, ñu ne waaw lii lañ ko sànge woon de. Kon kooku kilifa la. Ibnu Abid Najaar génn na ci taarixam ne dafa am benn waay ju faatu, ju nekkoon ju faatu, ñu jël ko càngaay min baytil akfaan, mu xaw a ëpp càngaay lañ ko gën ëpp ko, am ko dagg la ëppoon. Nee na ba guddi jotee ka daggoon loolu am lu ñëw na ko yow de waliwu Yàlla wii danga koo naye càngaayam lii xaw a ëpp rek ba tax nga dagg ko, waaye jël sa càngaay mi ngi noonu, moom sax am na càngaay lu jóge ajana. Nee na ma tiit dem ci néeg boobu ñu daan denc càngaay yooyu, ma fekk càngaay loolu ma daggoon tañ sànge woon ko néew boobu ñu sànni ko foofu. Allahu akbar. Moo tax néew yi jar nañoo bàyyi xel bu baax a baax te jox leen cër, lu ne da cee nekk te am ak ñoom orma. Moo tax Abu Naim nettali na jële ci Muslim aljundi mu ne Taawus dafa wax doomam ne ko su ma faatoo bañ denc ma, na nga xool sama bàmmeel, bu ngeen ma ci fekkul na ngeen sant Yàlla, ah waaye bu ngeen ma ci fekkee fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Waaye doomam jooju nee na keroog ba baayam génne àdduna bañ denc ko ba noppi, dafa kii bàmmeel bi xool gisu fa dara, mu bëgg. Mu bëgg. Moo tax Ibnu Abi Dunya indi na ci kitaabul xubóor ak Abu Bakr Ibnu Maqari ci fawaidam ñu jële ci Hamad Ibnu Zayd mu ne am na benn waay yoo xam ne dafa Néew buñ suuloon mu dem di am lu mu ci defaraat, waaye mu xool bàmmeel ba gisaatu fa kenn. Léeg-léeg nga suul nit ci barab diggante bu gàtt, boo ñëwee fekk, ba ñëwee doo ko fekk, boo ñëwee doo ko fekk. Loolu nag am na, ndax néew yi dañ leen di tuxal, néew yi dañ leen di tuxal. Moo tax ñuy tere ku fanaan ci biti te sàngowoo dara. Néew yi ñuy toxal ci guddi gi, seen suuf soosu bu la laalee sa yaram danga cey jëlee feebar boo xam ne doo ci wér. Loolu moom ñi ko xam xam nañ ko. Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu, sun borom may na ko ab taalibeem fu mu faatoo fuñ ko denc danañ ko indi Tuubaa. Loolu xissa bu wir la boo xam ni Sëriñ Abdullahi Jaxate moom Sëriñ Hamsatu moo ko nettali. Ba tey kaset yi, son yi ñu ngi fi, ba tey son yi ñu ngi fi. Mu wax ne Sëriñ Tuubaa dafa am julli gum doon julli ci njaareem ba ca sujjóot bu mujj ba mu yàgg ca lool ca sujjóot ba, ba jant bi waaj a soox mu siggi daldi ne sunu borom kat laa doon diyaaleel ci sujjóot bii, neexaayu diyaale bi moo tax siggiwu ma. Bokk na ca lam ma may, nee na ma sab taalibe fu mu faatoo danañ ko indi Tuubaa, nga war ka mooy moyen de transport mi ngi noonu, wutal ci say ñoñ ku mën a féetewoo di toxal néew yi di leen indi Tuubaa. Sëriñ Abdoulaye Jaxate nee na fekkoon na Sëriñ Siré Lo faatu bañ denc ko ci armeelu njaareem ya, moo jóge ci bàmmeelam xaacu wut ci Sëriñ Tuubaa ne ko mën naa ko. Kon Sëriñ Siré Lo mooy ki nga xam ne mooy tuxal néew yi nga xam ne ay taalibay Sëriñ Tuubaa lañ te faatu ñu denc leen feneen fudul Tuubaa, moo leen indi. Nettali bi Sëriñ Abdoulaye Jaxate moo ko wax te son yi ñu ngi fi ba léegi. Kon léeg-léeg ñu denc nit barab, barab boobu ñu ko denc du fa nekk, tuxal nañ ko. Kon mbokk yi mën nañu yem fii ba jataay bi di ñëw ñu woy ak yéen. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.